Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi safo Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm mbokk yi ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door jàmmaarloo yi nga xam ne nag ñoom ñoo amoon ca ndaw yu Joyin ak itam way takk der ya fa nag, ginnaaw bu ñu doon amal ab doxu ñaxtu. Li ni mel itam mujj leen a ëppi yoxo ba tax ñenn ci ndaw ña bëggoon a jubali fa nga xam ne moom moo di ca makkaanuk Serigne Bara Sène. Nag jamono yi jàppale ne bilan bi nii la tëree: lu tolloog 39 ci ay doomi aadama daal nañ leen di teg yoxo, 14 itam am ci ay gaañu gaañu diwaan bu Fatick. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Jàmmarloo bi diggante takk der yi ak ndaw yi doon manifester daanaka ëpp na 2 waxtu. Ci diggante sànnante xeer ak grenade lacrymogène, am na 14 nit ñoo xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñu ne juróom-benn yi sax ay gendarme lañ, suñu sukkandikoo ci waa Croix Rouge. Marche pacifique nag la ndaw yi nekk ci Diohine fas yéene woon def, tànnoon nag seen itinéraire bu baax. Mu jëntal ga mbir yi dafa dégénéré. Ñenn ci ñu doon manifester dañ ni woon faaw ñu dem attaqué ji këru Serigne Bara Sène. Loolu nag gendarmerie nangu ko woon sa sax am na ci benn këram boo xam ne jot nañ koo taal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo sooke marche pacifique bi ne ñoom lii xew nekkul woon seen mébét, waaye nag sëriñ bi dañu jàpp ne dafa war a génn ci seen dëkk.
Diohine moo ngi naan na Bara Sène jógee ci Diohine dans les plus brefs délais. Donc on appelle suñu njiit yi, les autorités administratives, ñu taxaw dans les plus brefs délais pour exiger le départ de Bara Sène, ndaxte suñu kaaraange moo ñu ëppal solo.
Ñoom nag nee ñu nekkam ci dëkk bi mën naa yàq jàmm ji nga xam ni moom lañ xamee woon seen dëkk boobu di Diohine.
Parce que Diohine moo ngi ci métitam, nekkul combat interreligieux, nekkul combat de politique, mais c'est un problème sensible boo xamante ne qui touche le social de Diohine et la sécurité aussi de Diohine.
Tey jii nag ci jàmmarloo yi amoon, nee ñu 39 gendarmerie teg na leen loxo. Gendarmerie nag ñuy fàttali ne mobilisé woon nañu fa bu baax.
Aminata, ginnaaw Diohine ñu dikk fii ci Kër Njaayloo ca commune bu Bambilor. Foofee nag càmmkat ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñooy yëglu lu leen naqari. Bokk na ci rek benn barab boo xamante ni bañ fa sancee ak léegi ëpp na 30 at lañ leen bëgg a jëlee, ba tax itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di autorité administrative yi ak itam locales yi, ñu daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Atum 1987 ci la njiitu réew ma fi nekkoon di Abdou Diouf joxoon leen bërëb boobu nga xam ne ca hectares yu bëri la toll te nekk ca Kër Ndiaye Lo. Sàmmkat yooyu nag tey jii seen toogaay neexatul dara. Ab promoteur moo ñëw ngir bëgg leen faa jëlee. Ñu dajaloo ci bërëb bi nga xam ne moo waral coow li. Ñoom ñi leen nag ñu ne ñoo lànk, duñu fa jógee.
Dañoo yore délibération ba nga xam ne 6 hectares et demi la. Ñun suñu kayit la ñu am depuis 1987. CNCR bu Bambilor la ñu ko amee woon. Kenn mënuñu fi xañ fii, fii la ñuy nekk. Ñun dañoo mën a yóbbu nag yi kaw asamaan si wala suñu kaw bâtiment yi. Fii la ñu nekk, fii la ñu dëkk ci réew mi, fii la ñu am. Suñu ñi nga gis fii yëpp fii lañ juddoo.
Ngir bañ nag ay laale daal di fay am, ñoom ñi leen nag ñuy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ak maire bu commune bu Bambilor ñu daal di ciy wax.
Yi dañu am fu ñu dugg, waaye ñi fi dëkk yi dañu am fu ñu dugg parce que ay citoyens sénégalais lañu. Maa ngi alerte ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi nekk ci département bi yëpp. Mu commencé ko ci monsieur le maire Ndiagne Diop, lii bu ma ko seetaan. Waaye maa ngi wax ne sous préfet bu Rufisque bi nga xam ne mooy sous préfecture bu Bambilor na ñëw jàppa si lii. Ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Kane, préfet bu Tëngéej, ak service élevage ak ñi nga xam ne ñoo fi yor service bi yëpp wàllu yi nekk ci wàllu administratif, nañ ñëw jàppa si lii. Waaye may lancer appel ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci kaw, surtout ki ñuy wax président de la République Macky Sall.
Laneen loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu mooy toj gi nga xam ne nag waa DSCOS dañuy faral di ko toj yenn bërëb yi nga xam ne dañu ko fay tabax ngir mën koo jariñoo.
Lu way càmm nag, leneen loo xamante ni ñeneen ñoo koy ñaawlu di ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci njàng mi ak njàngale mi, di syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire. Ñoom ñooñee nag ñoom ñooy ñaawlu baax baax ñàkk yemale wi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci anam wa nga xam ne moom la ñuy yëngu. Naka noonu itam ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal bépp dogal woo xamante ni jëmmaloon nañu ko ci atum 2018, ñu daal di fexe noo xamante ni nag ñoom daañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Lu ni mel itam kàddu ki nga xam ne moom moo di secrétaire général ba di Saourou Sène moom moo ko yëkkati ginnaaw itam bañ doon tëj liggéeyu commission administrative bu boobule syndicat. Dañuy teewlu ay kàddoom moom Saourou ci micro Alxasan Ba ak Thierno Laurent Mendy.
Gis nañu ne état bi dafa bàyyee poste ak ñi nga xam ni moom moo leen fi yebal, muy les directeurs généraux. Jafe-jafe yu ëpp yi nga xam ne moom la ñu am, c'est des problèmes de gestion. Moom moo ñu yóbbu ci situation bi ñu nekkoon.
Commission administrative, ku ko wax wax syndicalisme, te ñun en tant que syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, dama koy wax mu leer, kontaanuñu ci comportement bi nga xam ne gouvernement au Sénégal am na ko ci protocole d'accord bi nga xam ne xaatim nañ ko ak ñoom depuis avril 2018. Ñu wax surtout njiitu réew mi et protocole d'accord bi, reprise des activités du monitoring, il faut que président de la République jël ci décision. Syndicat jàngalekat yi, li leen waroon ci mbir mi en termes de comportement citoyen responsable et patriotique, def nañ ko ba mu mat sëkk. La ñuy xaar kay mooy gouvernement au Sénégal aussi mu suivre, te nu muy suivre rek mooy ñu convoquer très rapidement monitoring des accords, xool ci protocole d'accord bi lan lañ ci exécuté ak lan lañ ci deful, ak loolu ñu defagul naka lañ koy defee. Je crois que loolu def di ay urgence yoo xam ne il faut ñu def ko.
Ki suuf saa nga fa ak ndox mi ba tax itam gone ya war a mën a jublu bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu mbay mi. Ginnaaw itam bi ñu tëjee frontière réew bu Sénégal ak itam Mauritanie nag, ñu bëri ci ñoo xamante ni nag ñu ngay yeewoo foofee, seen ay activité jamono yi dafa xaw a tagga témbe, ba tax itam Alliance pour le développement et l'émergence de Podor nag bëgg ci xittal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ndaje bi, ñoom Alliance pour le développement et l'émergence de Podor daal nañuy waxtaane ci seen ëllëg, nan nañuy fexe ba gox bi ñu mën ko soqali, fexe jafe-jafe yi askan wi di dund ñu daal ca mën a taxaw.
Pour ñu tax ñu dëkk ci biir département de Podor, taxawu leen pour ñu gën a suqali ko.
Ndaje bi ñu ko doon amal ca Gamadi Saare, waxtaan nan ci lu jëm ci wàllu frontière Sénégal ak Mauritanie bi nga xamante ni bañ ko tëjee yàgg na. Ñuy nag loolu war na tax ñu gën a ñoŋal lu jëm ci wàllu liggéey bi, fexe xale yi am xëy ci diwaan bi.
Sur les 240 000 hectares qui existent.
Département bu Podor, li mu am bari na. Ci 240 hectares yi nga xamante ni daal am na ko, 140 yépp ci département bi la nekk. Kon soqali ko dina yomb. Rax dolli am na ñetti ci ay fleuve. Kon ngir mën ko soqali, jàppale ndaw ñi, mbay mi, kon war nañ ci gën a dugal suñu loxo.
Fertile. On a des ressources aussi humaines.
Département bu Podor, ñu gis ni 140 hectares mi ngi fi ngir ñu mën ko bay. Ñoom nag nee nañu loolu ay potentialité la yoo xamante ni buñ ci sukkandikoo, mbay mi dina gën a mën a ñoŋ, xale yi itam am liggéey, toog ci réew mi.
Mën nañu nekk fi parce que li ñuy wax toog tekki fi, loolu am la, te ñun dañ ko gëm. Ñun waa Alliance pour le développement et l'émergence du département de Podor, dañ ko gëm, ndax fii nii li fi nekk ci suuf, xale yi bu ñu leen financé, ndaw jigéen ñi bu ñu leen financé, former leen, soxlawuñu wuti leneen.
Ndaje bi Alliance pour le développement et l'émergence de Podor daal nañ koy amal. Seen ndaw yi nag jógee nañ fu nekk ci gox goxaat yi. Jamono ji li leen gën a soxal mooy gox bi gën a soqaliku, tax sax ñuy rafetlu nguur gi jéego yi nga xamante ni def na ko.
Ginnaaw gox boobee nag soqaliku, keneen kuy wax weneen ak soqaliku di tundu Afrique, moom moomee nag di wuyoo ci turu Maguette Wade. Xam ngeen ne nekkoon na fi fonctionnaire ca BAD. Jamono yi nag moom mooy maire bu Ngaye Mékhé. Li mu xamle moom moo di bu ñu bëggee jóge ci li nga xam ne moom moo di ndóol, war nañoo mën a am porox ndoll woo xamante ni dees mën a jaar ngir rek daal di feesal suñu ay gafaga. Naka noonu itam kàddu yooyu yëpp mi ngi ko doon biral ci aw téere woo xamante ni daal na koy jukki, daal di koy jagleel tundu Afrique. Cheikh Anta Diop ak Seylatir ci reportage ñu seetaan.
Wade di maire ab Ngaye Mékhé, nekkoon fi fonctionnaire ci Banque africaine de développement, génne ab livre bu bees bu mu duppee Banque africaine de développement, ay coppite ci wàllu gouvernance ak ndëgg sërëx yi nekk ci wàllu xeex wàllu ndóol.
Dama liggéey ci fu ñuy wax Banque africaine de développement lu war a mat 22 at ci niveau yu bari nag. Ñu dem ba 2021, muy presque lu ëpp 60 ans, ñu nekkaat ci di tourner fi nekkoon, te diggante bi tijjil nañ fi banque bi dëkk yi nga xam ni ñooy pays yi nga xam duñu pays africain. Ñu ñëw dugg pour ñu gën a dooleel banque bi. Mais xool nañ ni ban duggee itam, li nga xam ni lan dugal, li ci ëpp it dañ koy jëlaat, ndax biens yi bu ñu lancé appel d'offre, Afrique amul industrie buy produire dara loo xam ne dañu ko sonn. Afrique defarul ay ordinateur, defarul ay caméra, lu ci bari dañ koy jënd ci ñoom, ñoo koy gañ, muy ay Chine, ay Turquie, et cetera. Bu fekkee dañoo bëgg a dindi ndóol, bëgg a développer pays africains yi, ni ñu yore banque bi, il faut ñu yore ko taxawaayu africain bu mat sëkk.
Am fayda ju mat sëkk, am courage bu mat sëkk.
Fexe nag ba teguwaat ci raay bi ngir Afrique suqaliku, ndaw ñi amam xëy, loolee la ñu war a def.
Africains yi, gouvernants yi, experts yi, fokk ñu wax ci. Ci feebar yi am nii itam, banque bi mënoon na ni ah, ñun kat dañoo bëgg vaccin boo xam ne ku nekk ngi def sa vaccin ci sa continent, ñu def vaccin boo xam ne Afrique ko moom.
Di ab livre boo xamante ni génn na ci édition L'Harmattan bu Paris. Maire Ngaye Mékhé di Maguette Wade nag doon def lancement bi fii ci Ngaye.
Ginnaaw ngaay Cheikh Anta, ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Njàmbur. Xam ngeen ne at wile nga xam ne moom la ñu weesu itam, nawet bi baaxoon na fa bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi sëggoon nañu itam ci li nga xam ne moom moo di tool yi, waaye itam bañ ca noppee nag ci juy ji am na yenn yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci yooyu le jiw. Ba tax itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di baykat ya, li ñu xamle moom moo di poids bala wala bokk fees wi nga xam ne war na ko fees ca diwaan bu Louga. Thierno Fall.
Ak ndox mu bëri mi nga xamee ni si wàcc na fii ci Njàmbur ci nawetu 2020 2021, lii di rendement yi moom nemmeeku nañ ni daal dina yokk bu baax a baax, donte sax am na yenn jafe-jafe yuñ ci nemmeeku.
Ñoo ngi ci doon am njàqare ndax mbas ak mbas mi, par rapport ak mbas mi amoon na njàqare ci wàllu koom-koom, waaye Yàlla dafa def bi mu tawee rek amul pause daanaka ba nawet bi wàcc. Moo tax wax dëgg Yàlla ci wàllu ñebbe ci am nañ ci façon ñebbe boo xam ni wax dëgg Yàlla moom dimbali nañ ci bu baax a baax ba nga xam ne métti bi ñu doon séentu ci mbas mi wàññi ko na ci bu baax a baax.
Gerte gi tamit rendement yi baax na, waaye li cat li mooy poids bi moo néew doole lool ci yenn gox yi.
Wàllu gerte gi aussi, gerte gi am na naam, waaye fi nga xam ne moo doon joor gi moo ci am tuuti rëq-rëq, mais fi nga xam ne deg joor la ak deg, wax dëgg Yàlla gerte gi nam daan mel la mel. Waaw, lii am rëq-rëq bi ci joor gi mooy woyofaayu gerte gi, woyofaay bi nga xam ne gerte gi woyof na ko rek mooy rëq-rëq bi. Teewul sax am nay doom, meññ na, mais dafa woyof.
Jafe-jafe yooyu nag, ginnaaw dogalub Yàlla, baykat yi jàpp nañ ni lii di jiwu bi am na ci wàllam.
Ndaxte gerte gi bu baaxee sax it dana ci am loo xam ne lu ci gën a bari dafay toj ba nga xam ne si mën naa wax ne tey boo ko doon xool la ciy baax, buñ ko doon tànnaat, maanaam 50% doo ci am lu ko ëpp. Am na ci nag ñoo xam ne si dadul baax sax far, ndax ñi nga xam ne ñoo opérateurs yi, am na ci ñoo xam ne si li ñuy joxe du jiw. Tool yi li nga xam ne si tey moo ci nekk yi tamit, léegi nit ñëpp dañu daan jël engrais ba mu doy, semence ba mu doy. Yooyu nag léegi mooy li nga xam ne si moo manqué fi mu nekk nii.
Leneen lu nga xamee ni jafe-jafe la ci diwaanu Louga mooy ñu bëri ci baykat yi gisuñu seen bopp ci nawet bi. Li ko waral rek mooy amuñu woon moyen ngir mën a bayee ni ñu ko bëggee.
Muy exploitation familiale, exploitation familiale yooyu daf ci am ñoo xam ne dañoo xaw a néew doole. Benn ci wàllu jumtukaay yi, ñaar ci wàllu man-man muy ay moyen, ñetteel ba ci wàllu dund, parce que nit ki bala nga ni naam ne fa te saako bi deful lu taxaw. Loolu mooy seen gàllankoor ñoom itam, ndax man-man ñàkk man-man gi mooy mun ñu am jiw, mun ñu am ay intrant pour mën am production bu baax.
Nawet bi ñu dëgmal ren jii nag, ñi di baykat yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ñoom tàmbali nañu ruuj tool yi, waaye itam di xaar nguur gi nga xamee ni moom itam mi ngi waajal séddale lii di matériel agricole bi, semence yi ak itam engrais bi.
Jërëjëf Thierno Fall, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di buural wee jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma leen di jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, ndogu jàmm.